Ñuy waxee foog ngeen dégg-dégg bi, parce que tey jii audio sëru jëkkër ji audio na ko tey, ne ko tey jii sa jëkkër bu la mayoon sa baat du ngeen egg fii. Kon kay mu ngi si buum. Yaayu jëkkër ji audio ko tey ne ko maa ngi lay baalu àq, maa ngi lay masaw, li la sama doom def du yoon, sa jëkkër warlu la def nii, parce que tiit nanu, parce que ragal nanu ñu porter plainte jëkkër ji. Femme bi bu amutoon jëkkër du toog si réseau ne dafa am jëkkër, dafa am jëkkër. Actuellement mu ngi kër jëkkëram, mais jëkkër ji dafa daw. Jëkkër ak jabar bu ñu jotee, parfois jigéen dina mer, nga ne ko ana sa jëkkër ji, mu ne la bàyyil ma kii, kii du jëkkër. Loolu day am. Sa xarit la, dëgg la, nekk na si jafe-jafe, xel mi muuru na, tiit na, ñëw na si Kaliphone. Man duma si débat. Tey bu ma amoon sama xarit bu ma bokk ak ndey ak baay, mu tiit, mu jaaxle, mu jékki-jékki ñëw andi kaa si Soko, du ma ne ko lu tax nga yóbbu kaa bi si Soko. Damay xam ni elle est traumatisée. Femme bi boo ko xoolee dem si guddi ba mu duggee sama live, Sénégal yëpp jooy à 5 heures du matin. Jigéen la, bët bi tuuru, kanam bi néewi, dafa traumatisé. Jigéen la di nampal xale bu am 4 mois, ñu opéré ko césarienne.
Kali man nga ma tegal Audio bi ah.
Non, xaaral tuuti rek, xaaral rek, bo moo ma may rek dañ dégg.
Non, dama choqué quoi.
Waa, xaaral tuuti rek, choqué goo, xaaral tuuti. C'est parce que li nga
Non, yow moom doo comprendre fii moom.
Waaw, mais boo bëggul comprendre, boo tëju sa micro ba ma daanal.
Wallaahi doo ko mas a
Boo bëggul comprendre, doo comprendre, amul benn problème.
Non, yow yaa comprendre, man comprendre.
Waa, jërëjëf.
Xale bi sama xarit la woon.
La gars yi, maa ngi désolé.
Sama xarit la.
Après man dinaa taal Expliquer fois soo ko.
Comprendre. Non.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Merci sama gars yi, ba si kanam, maa ngi taal live après.
Amal jàmm. Jërëjëf, amal jàmm, amal jàmm. Au fait Kali du mas a comprendre, maanaam du mas a comprendre man li may wax. Déedéet, du mas a comprendre. Ndaw si dafa gëmloo man Soko No Stress. Xaaral, xaaral, xoolal, ndaw si daf ma gëmloo man ne ma amul jëkkër, jëkkëram da ko abandonné. Man maa ko yore woon, man mii toog maa ko yore woon. Léegi ndaw si li ma mas a nettali ci àdduna yëpp, est-ce que lan laa ci war a mën a gëm? Lan laa ci war a mën a gëm? Ñi ma nekkaloon kenn deewu ci. Rara dugg na wax, Salito bu fi nekkoon day dugg wax, te même wax bi lay doon. C'est pas parce que li mu dem ci Kaliphone moo ma naqari wala déedéet. Li mu ñëw ne amul jëkkër, man ma koy dimbali, di ko jàppale guddeeg bëccëg, problème bu mu am ma fajal ko ko. Bàyyi naa yërëm nit, bàyyi naa yërëm nit de, surtout ñu nekk Maroc nag. Ndekete nii nga mel, Mina Baby. Non, man dama soke, man bett nga ma. Barki salaatul fatiha, bett nga ma. Yow boo wéetee di nga xam ne bett nga ma. Soxna si, dama nekk ci cas bu may traité nii, maa ngi tuub di jégalu. Maa ngi tuub.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Merci beaucoup. Non, demal rek, dama nekk ci cas di ko traité. Xool leen gars yi, jigéen bu nekkee ci jafe-jafe, mu dem ci Adamo pour mu xeexal ko ci jëkkëram, d'accord naa. Mu dem ci Kaliphone pour mu jàppale ko ci jëkkëram, d'accord naa. Mais pourquoi mu ñëw fen ma ne ma amul jëkkër, ba ma jox ko Salito ba mu commencé di cokkaasanteeg Salito ba, di seq ak moom ay yëf, te mu ngi nekk ci bu mu sëy? Gars yi, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Lan moo tax jëkkëram dóor ko ba gaañ ko nii? Yërëm nañ ko gaa, yërëm nañ ko, yërëm naa ko, mais lan la def jëkkër ji ak ci fan la ko fekk ba jëkkër ji def ko nii? Def leen très attention nag. Yéen a ngi naan jigéen ñi waaw dañ leen di dóor, dañ leen di gaañ, dañ leen di toroxal. Dama ni jigéen ñi lan la ñuy def góor ñi? Kii jëkkër ji ko xool bëgg ko, nopp ko, te dafa jongoma nag, dafa jongoma. Jëkkër ji ko xool bëgg ko, nopp ko, doxaan ko, bu mënee yëkkati kanamu ndaw si yàq ko nii, nañu gëstu ji moom ndaw si moom lan la def. Parce que la mu wax Kaliphone ak li mu ma wax man ak li mu wax Rara ak li mu wax Salito Ba, ba ma may ko Salito Ba, Salito Ba di jëflante ak moom. Kon xanaa ci kaw sëy bi la ko Salito Ba doon doxaanee? Man j'ai pas compris. Xanaa ci kaw sëy bi la Salito Ba doon jëlee booy bi? Barki salaatul fatiha, maa ngi koy giñ ci ki teg asamaan mu tër daanu, mu tallal suuf mu tëla banku. Yow mi naa béy bi, bàyyi naa la ak Yàlla. Te barki Seydunaa Muhammad, nekkoo ci dëgg, dangay manipuler. Man mii de danga ma manipuler, lekk sama xaalis, lekk sama alal. Waaye nag ubbiloo nga ma samay bët, léegi samay bët leer na.
Du luñ ma waxati ma gëm ko. Tey laa bàyyi àdduna. Man tey laa choqué wu man quoi. Non, non, ndaw si, non, non, kii yéen yàggu leen ko gis sama live bi mu fiy ñëw. J'ai pas compris. Mu dem fële naan dafa am jëkkër, jëkkër ji di ko dóor, te mu divorcé ak jëkkër ji, jëkkër ji abandonné ko ba dem buy yàgga nekk tofal ci këram. Masuma wax ak moom ba mu ne ma sama jëkkër mu ngi toog, ay ñaari doomam rek lay nekkal. 2 heures du matin wax na ak man, 3 heures du matin wax na ak man, 4 heures du matin wax na ak man. Amul heure bu mu waxul ak man. Ku am jëkkër di nga dem di wax ak yeneen i góor, di leen ñaan xaalis, góor yooyu di la dimbali, te yaa ngi yor sa biir, yaa ngi nekk sa néegu sëy, nekk sa biir jëkkër. Mina Baby, bu si àddina bi yëpp xamul li tax may kaas, yow mii xam nga li tax may kaas. Xam nga ko de, xam nga ko de. Fi nit ñi bëgg yóbbu wax ji ak man li ma lay wax, yow ak man ñoo ko xam, ak Yàlla ak Salito Ba ak Rara bu Sonko ak man mii. Kumbista, na nga def, yaa ngi si jàmm? Non, man bàyyi naa àdduna. Gis nit di ko dimbali laa bàyyi. Gis nit di ko yërëm laa bàyyi man. Je suis choqué. Ndaw si jubul de. Jubul.
Voilà.
Barki Seyduna Muhammad. Du jigéen bu jub de. Maa leen ko gën a xam. Maa ngi jéggalu nag.
Da ngay def naan.
Maa ngi jéggalu.
Soku. Soku.
Xam naa li may wax. Li may wax, Rara xam na ko, Salito Ba xam na ko.
Nit la, da ngay def nànk, da ngay dal.
Non, dama choqué waay.
Bon, bala Kaliphone di expliquer, da nga waroon xaar déglu Kali ba pare nga déglu audio yi.
Non, non, mënuma ko déglu parce que man dama choqué. Audio yi dina ko teg ci live am la ko bëgg a tegee. Naka fa tegee? Man soxlawuma kaa. Soxlawuma ay nit ñu bëri di ma seetaan. Man dëgg laa soxla. Naturel, dëggantaan. Man moom laa soxla.
Dëgg la, mais Soku, man li ñun comprendre la, ñun ñi nga xam ne yàgg ñoo topp sa live. Yow ins bi da nga tiit, da nga choqué.
Dama tiit.
Ñun ñëpp xam ne da nga tiit.
Tiitaange moo ma jàpp.
Da nga waroon déglu Kaliphone bi ñëw sànq. Da nga waroon déglu ba pare, da nga waroon bàyyi Kaliphone mu déglu. Yow nga déglu Kaliphone ba mu dégg audio yi nga déglu.
Non, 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 déglu li ma la wax.
Man ndaw si nag xamuma ko, mais lii kii dafa mel daf la manipuler. Ndaw si moom.
Li mu bëgg moom moo mënul nekk. Parce que bëggul, dafa bëgg ñëw.
Ah, doy na waar.
Di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu.
Doy na waar.
Di wax rek. Comprendre ci moment bi nga xamante ni moom li mu jàpp looluy dëgg te nekkul dëgg, dama koy dagg ne ko lii nga wax nii fii du dëgg.
Mais lii moo tax
Mais bëgguma déglu, bëggul ma wax ko luy dëgg.
Soo ko nga baal ma ñëw lii moo
Man soxlawuma ci ay
lii moo tax nag kenn bëggatul def lu baax. Lii moo
400 personnes ñooy seetaan, 200 ñooy seetaan. Au fait ndaw si dama dund ak moom. Bu dund ak moom.
Dëgg la. Ins bi ñëpp xam ne da ngaa choqué wu fu mu toll nii. Gis nga cas bi balaa nga ko réglé foog nga dal toog nga def nànk, mais lii mënoo ko réglé gum léegi. Foog nga dal Soko. Ñun dañ laa bëgg rek lay suivre. Barki Serigne Touba, defal nànk rek Soko. Soo defee nànk di nga xam lépp nu mu fa demee.
Non, lépp leer na Ndaw si nee na moo jëkkëram.
léegi. Yaa ngi may dégg. Ñëpp. Waaw, ñëpp xam nañ ne sa
Te man mii masuma ko woo ba gis jëkkër ci. Comprendre nga? Mais xanaa yow koy waxal 2 heures du matin, jëkkër ji dina jekki saar sax. Ah, mu ni ko yow heure bii kaay nga tëdd, heure bii guddi na. Ku nekk ak sa jëkkër.
Mais
ngay wax ak moom ba 4 heures du matin, maak moom 4 heures du matin.
Waaw, lii day tax nag ku bëgg a def lu baax sax da nga koy bàyyi.
Bëgg dootuma def lu baax, bàyyi naa ko. Bàyyi naa def lu baax.
Gis nga nag ya nga yàq sa bopp,
bàyyi naa dimbali nit ku sonn. Kii da daf ma doon nettali ay fen ndakate. Allo. Soxna si.
Mais Soko defar rek, Yàlla rek moo ngay def. Dina ko ne def lu baax barki Yàlla. Mais am dara kaa doy na.
Fan si kii dala demande.
Nànk rek. Waaw, su ma sañoon nga def nànk, jëlal ñeneen ñi.
Ay àdduna moo doy waar. Moo tax gis nga TikTok bi nit mënu fee def lu kenn xamul. Fii du làqatukaay. TikTok bi du nëbbatukaay. Boo jàppee ni Mina Baby man damay nelaw 10 heures ci guddi rek, 8 heures, 9 heures, 10 heures man tëdd rek, nga dem di nettali. Mais bu doon da nga nettali dëgg bi sax man damay d'accord. Mais nettali woo dëgg bi, da nga wëlbati carte gi ne yow da nga am jëkkër te man mii déclaré woo ma jëkkër. Moo tax ma dugal la, ma dugal Rara mi ci appel, dugal Salito ci appel, di la may Salito Ba, Salito Ba di wax ak yow. Non, xoola Rara, kàddu gaango boo amee loo ci sànni nga sànni waat ko ci, parce que man moom je suis choqué quoi. Man moom man bàyyi naa, man de bàyyi naa àdduna man, non, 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 non.
Là je ne veux pas. Là moom nit moom ndakate nit dafa lëndëm quoi.
Choco, man xaw ma sax lu may wax, dama choqué.
Non, non.
Sama nelaw yi sax dafa naaw man heure bi daal.
Ay yow yaa yaay sa nelaw naaw.
Sama nelaw yi dafa naaw.
Salito ba bu yëgee lii.
Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax, gis nga jigéen.
Soppal te bul wóolu.
Jigéen boo bëggee am dara si nit, wax ko dëgg.
Oh.
Man Yàlla dimbali na ma ba nga xam ne lépp lu may def dama ciy dem ak sama xel. Choco dalaa nekk samay nopp fii ba suba. Moom wax na, yërëm naa ko. Sa nit la, daf laa bëgg te moom yëg na sa live plusieurs fois di la tagg, di la wax.
Waaw.
Naan man lu nekk la may defal ba yow nga wàcce ko, nga ne ko non Mina jour boobu sax ñu ngi def appel.
Maa ko wàccee.
Man li ma lay defal Waaw, li ma lay defal bu ko wax ci TikTok.
ma defal nit. Merci.
Bu ko wax ci TikTok. Man lépp laay répété parce que man ci dëgg laay dox, lépp laay wax.
Jërëjëf.
Léegi boo nañu wax lu leen neex, mais man li ko dal nii, li ko dal nii, billaahi yéenewu ma ko. Dama choqué wu, moo tax mënuma sax nelaw, sama nelaw yi dafa naaw. Parce que ñun kenn waxul fii wala kenn yàq ko pour ñu bañ ko jàppale. Déedéet, buñ ko jàppalee dañuy def suñu devoir. Man su ma ko jàppalee damaa def sama devoir, keneen keneen tamit noonu. Parce que mënuñu xool tey jigéen góor di ko teg lu metti. Ñun mënuñu ko xool, mënuñu ko seetaan tamit. Mais nag ak lu mu mënti demee, Mina Baby, del wax dëgg.
Oh.
Del wax dëgg. Yow yaa fi toog ne amoo jëkkër, wéet nañu man ak yow ngay waxtaan ak man. Mais loolu dama koy garder parce que xam nga lu tax, jigéen la. Xaaral rek Choco, bu ma dagg. Soxna si, tëjal sa micro. Soxna si, tëjal sa micro.
Lii moo gën a gaaw wàccee ko.
Waaw kay, merci beaucoup.
Ayca.
Parce que xam nga ñiy yëg fi sax fekke woo leen, mais ñun dañ doon def appel vidéo, ñuy waxtaan. Man dama ko doon woo téléphone su ma nekkee sama liggéeyukaay. Des fois ma wàcc woo ko téléphone di ko defal parce que dama kaa yërëmoon. Naan ko Mina Baby, mu naa man comme sa jëkkër abandonné la, daf la abandonné, toogal nga gérer. Des fois sax dama ko naan ko del firi sa bopp bi, di leetu, day def lii, day defar, yow da nga rafet. Ba ci yow togg bi nga xam ne moom la sa jigéen boobu organisé woon, moom nga jël.
Moom laa choisir te booba yaa ngi fi.
Te boobu maa ngi fi, ma ne la Choco, man de Aw ma jot.
Xam nga tax ma choisir ko? Xam nga tax ma choisir ko?
Moo tax damay togg, aw ma jot. Jëlal, jëlal Mina Baby.
Pour dimbali ko sax a taxoon ma choisir ko.
Waaw, ma ne la jëlal Mina Baby.
Barki Seydina Muhammad.
Yaa ngi may dégg?
Oh.
Mais ni nga choqué weew nii, man noonu laa choqué, dama choqué, dama choqué parce que dañ ne am na jëkkër te man dafa ne amul jëkkër.
Billahi. Durant tout ce temps.
Ay waxtaan yu xóot mu ne man awma jëkkër. Moo tax TikTok bi kenn jarul wóolu kenn. Man moom léegi moom sama yoon laa Wóoluwuma kenn.
Dóor bi dëgg la de. Jëkkër ji dóor na ko lépp dëgg la.
Ndax da ngay baax.
Waaye Ii.
Da ngay baax. Eh, fekk lañ lay wax yëpp, je sais pas. Man moom dama choqué wu.
Bàyyi naa baax.
Man moom comprendre ma, xaw ma lii lu mu doon, xaw ma lu mu doon. Waaye nag ku am sa alal rek jàppale ko te Yàlla tax.
Ah.
Ku am loo koy jàppale, jàppale ko. Man loolu laay wax, man message bu may passé. Mais man TikTok ba mu daj amatul mbindeef buy wax wala buy ñëw naa ma Rara sama problème bi, Rara sama jëkkër, ma gëm la.
Man de gëmatuma kenn.
Du ma gëmati kenn, jeex na. Ndax lii daf ma servi leçon, leçon la ma jox. Ndax man Mina daf ma bett, daf ma bett.
Daf ñu bett.
Parce que man Charlito daan na ma woo di ma wax ci Mina, ma ne ko ah, Mina de ku baax la, xale bu yaru la, ndax man dafa ne célibataire la, amul jëkkër. Man loolu la ma wax.
Wallahi azim.
Waaw, man loolu la ma wax. Maa ngi jéggalu nag bu wax bi guddee. Non, dama choqué wu.
Non, wax bi baax na ci.
Dama tiit, dama tiit.
Wax bi baax na ci, am na solo.
Ah, maa ngi jéggalu de.
Ci Non, allahu akbar.
Waay.
Ay waay, aduna, aduna daala doy waar. Aduna moo lëndëm wala nit ku ñuul moo lëndëm? Nit ku ñuul moo lëndëm. Xaar leen ma woo Salito mi ko doon jéem a doxaan. Salito mi ko doon doxaan moom laay woo. Salito mi doon doxaan Mina Baby, ngeen xam ndax leer na wala leerul. Salito ba ci boppam mi doon doxaan Mina Baby moom laay woo. Allo Salito, Salito, yow dëkk baa ngi toj ngay nelaw. Salito ba.
Waaw.
Yow Mina mi ngi fi bëggoon, yëg nga ni Mina dafa am jëkkër?
Déedéet, déedéet, ku la wax ne dama bëggoon Mina.
Ah, waxoo moon xale bi mool na naa ko, dama koy jël ba ma def appel groupe boole la ci.
Déedéet, Choco eh.
Waa garaawul, eh, may naa la loolu, waaye man duma fen. Man Soko, barke alxuraanu karim am na. Bu la neexee weddi ko, garaawul. Mais li am solo mooy Mina Baby nee na moom amul jëkkër. Nee na moom dafa am jëkkër, jëkkëram a ko dóor.
Loolu la wax, loolu la wax fële ca live fu Kaliphone Sall. Loo xam ci loolu yow?
Non, Mina amul jëkkër de.
Ah, wax ko ci kaw waay, xanaa da ngay doog a yeewu, dégguma la.
Maa ngi soog a yeewu. Mina, ma ne amul jëkkër de.
Amoo jëkkër, merci beaucoup. Ñaata temps la ñu ànd man ak moom ak yow? Kan moo la ko présenté? Du man?
Waaw, si, yow présenté kay.
Waaw, léegi yow man ñaata yoon laa ko may xaalis yow?
Non, loolu moom xaw ma ko wax dëgg de.
Da nga xam ñaata la.
Non, xaw ma ah.
Da nga xam ñaata la, ñaata yoon da nga ko xam. Bu amoon jëkkër, est-ce que dinaa ñëw di ci yëkkati sama xaalis man di ko dooleel, di ko jàppale?
Mais lan moo xew?
Mina Baby daal moo dem ca live bu Kaliphone ne jëkkëram da ko doon dóor. Dëgg la de, jëkkër ji da ko doon dóor, waaye moom daf ñu wax ni ñun amul jëkkër, ñuy waxtaan ak moom heure bu nekk. Eh, man sama draayu bàmmeel, man dama la ko yéene woon. Xëy na li nga jàpp li mu nekk ci live moo tax doo mën a accepter loolu. Man je te comprends.
Déedéet, amul live, amul dara, xaw ma sax ne yaa ngi ci live. Man Mina, man Soko man.
Mais man ak sama draay bàmmeel, yow da nga doon jéem, da nga bëggoon jël Mina. Ñaatoon nga ma wax may ma Mina, ma ne la dinaa la ko présenté.
Déedéet, déedéet, Soko, xaaral.
Eh, ak ma suul sama ndey, sama yaay dong laa dese. Salito, waatal lii kenn yow bëggoo woon jël Mina.
Barki rasulillahi, musuma jël Mina yow.
Non, non, ak sa bakkenu yaay, ak sa bakkenu papa, ak sa bakkenu waa kër yi, seen famille.
Wuyu ma, yow laaj nga ma ko.
Waaye yow jour bi may wax, jour bi ma naan, kon lan moo tax jour yow bi nga fi nekkee, xaama dugal raara, xaama dugal raara, bay ma dugal raara. Jour bi nga fi nekkee yow, jour bi ma la dugalee man ak yow ak raara, mani la si kanamu Mina Baby, kii ne la, raara ne la sa diggante ak Mantulaay, est-ce que dafa sérieux? Nga ne ko non, non, sérieux wul, ci kanamu Mina Baby, parce que moment boobu da nga bëggoon jël Mina Baby parce que célibataire la. Nañ waxante dëgg.
Soko, déglu ma rek, Soko.
Non, doom day man nag dëgg moo ma yàq quoi, même bu dëkk bi di gaañ. C'est pas parce que dama la bëgg a wili pande waale, waaye am na loo xam ne boo ko bëggee leeral faw nga jaar ci digg bi wax te Yàlla tax. Wakulil xaq walaw kaana ala murran.
Soko, wuyu ma.
Man kay maa ngi lay dégg. Noboo ko woon, bëggoo ko woon jël.
Yow.
Ah, man de bari naa si.
Yow da nga ma laaj ne ma sa diggante.
Xaaral ma dugal, xaaral ma dugal raara, dugal naa ko. Fekkee na ko.
Ma laaj ne ma sa digganteeg Mina leerul, ma ne la Yàlla xam na ne séquñu dara, te Mina li ñu diggante maag moom sax bëriwul. Loolu noonu.
Eh yow, eh Rara, Salito Ba ñaata yoon la ma ñaan Mina Baby pour ma présenter ko ko?
Non, su ko xaar, su ko man.
Ak sama tray bàmmeel, bu fekkee li may wax amul, xoolal. Eh, balaa ngoon jot yàlla naa accidenté. Bu fekkee yow li ngay wax am moo am, amul. Bu fekkee li nga weddi lu dëgg, li nga weddi bu fekkee am na, bu fekkee amul, li ma lay sosal bu fekkee amul, yow yàlla na nga accidenté balaa ngoon. Si volant ngay dawalee. Rara mu ngi ñuy déglu. Rara, waxal.
Waaye léegi yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Ok, léegi.
Yàlla nañu Yàlla àtte bu fekkee dama la ci sosal.
Waaw, ok.
Bu dee maay fen, bu dee li may wax du dëgg, man yàlla na ma ko Yàlla wan balaa ngoon. Bu fekkee yow yaa dul, yaa nanguwul assumer wax lii dëgg, yàlla nañu Yàlla àtte nga accidenté ci balaa ngoon. Sama làmmiñ nag baaxul, ma suma la wax lu mel nii.
Waaw.
Mais man bëgguma nit bu weddi samay wax.
Léegi man, waaw, léegi man li ma lay wax moom mooy ñun Mina suñu.
Rara.
Nañ ko woo waxtaan ak moom ci suuf. Ba
Non, Rara mu ngi ci appel bi, mais dama ko déggul. Ah, d'accord.
Ok, man li ma lay wax moom mooy, xaw ma ci live xaw, mais man li ma lay wax mooy Mina suñu nit la, nañ ko woo ci suuf waxtaan ak moom ba.
Mais yow Mina dem ci live bu Kaliphone nettali fa léppam.
Waaw, mais loolu peut-être moo li tax mu def ko, peut-être moo xam léegi ñun li tax ñun mu def ko, ñun pour ñu xam ko, ñun foog ñun ñu woo ko waxtaan ak moom ba pare. Man je pense que ni loolu noonu moo gën. Waaw, bu fekkee ne nga taal sa live, bu live ci moom, bul wax ci moom, nañ ko woo waxtaan ak moom parce que suñu nit la, ci ñun la bokk. Donc voilà, donc nañ ko woo waxtaan ak moom, je pense que ni loolu noonu moo gën.
Non, wax ji kay loolu du problème, buñ ko waree woo dinañ ko woo, waaye ñu wax liy dëgg ke ni moom nekkul woon di sëy, célibataire la woon, parce que moo ma wax ni ma jëkkëram da ko abandonné.
Waaw, donc bàyyil noonu, nañ ko woo.
Ba ma présenté la ko doomu ndey.
Waaw, léegi wuyu ma rek Soko, bu fekkee ne dangaa taal live di wax ci moom, bul wax ci moom, nañ ko woo waxtaan ak moom parce que.
Tey laa waaru man ci Salito Ba mi. Jommi naa.
May ma s'il te plaît.
Jommi de amul heure.
Charlito.
Maa ngi lay woo sax depuis sànq, mais je sais pas, jëloo ma.
Wallahi. Man duma fenkat.
Maa ngi nelaw, maa ngi.
Waaw, maa ngi la doon woo sànq. Gis nga Charlito, gis nga nit ki buñ koy jàppale, d'accord, nañ ko jàppale. Xaaral, Choco, wàcc ma si. Bu ma jël, wàcce ma.
Ok.
Wàcce ma, day def écho kon.
Ok, c'est bon.
Merci beaucoup. Yaa ngi dégg Charlito, gis nga nit ak lu mu mënti demee rek, nañuy teg dëgg ci table.
Wallahi.
Man ci dëgg laay dox. Gis nga parti bi des nii, place Mina Bay bi la. Ñun kaat ñi ñoo daan waxtaan.
Wallahi.
Yaa ngi may dégg? Soo ko déglu ma rek, Choco, bul.
Non, man kay waxuma, man moom damaa choqué man.
Rek ma wax. Man soo may dagg rek mooy loolu. Li may bëgg a kii wax yëpp duma ko mën a wax, parce que man nee naa man dee nee naa bu nit ñi taxawoon naa ma raaraa doomu xaj doomu ci dëgg laay dox, ci dox ci dëgg rek laay dox. Moo tax musuma am problème. Nee naa la place bi des nii, Mina Bay bi moo fi manqué. Ñun kaat ñi ñoo daan toog di waxtaan. Choco naan la Charlito, man de Mina laa la bëgg a dénk. Après yéen ñaar boo leen desee nag la ngeen doon wax, man xaw ma, mais man li samay nopp dégg, man loolu laay teg ci table.
Est-ce que da nga mas a fekkee ma wax ko loolu mun ma bëgguma?
Amul jëkkër.
Mas na ma wax bëgguma ko si sa kanam yow.
La kaay ma may la Mina.
Waa, est-ce que dafa bañoon? Dafa waxoon nobuma ko.
Suñu wéetee dama naan.
Ah, mais nañ waxante dëgg nag.
Nit ku baax la.
Nañ teg lépp ci taabal ji rek tey.
Nit ku julite la.
Loolu du dara.
Man loolu laa ko doon wax.
Nañ nangu dëgg bi quoi, loolu du dara. Waay.
Man kay pare naa pour nekk ak moom.
Loolu du dara.
Après mu ni mu ñëwaat ne ma.
Yaa ne woon pare nga pour nekk ak moom.
Rara, ma ne ko ah, mu ne man de Charlito ñemewuma ko.
Gis nga, dala ragal moom, dala ragal.
Dëgg rek laay dox.
Loolu la waxoon, merci la.
Man moom ku ma woo ci dëkk di nga dégg ay bal.
Ñu ngi lay déglu.
Mu ne ma Charlito ñemewuma ko parce que lan?
Dafa ne moo génne woon taatu joor jéey ya. Looloo taxoon mu ragal Sarlito Ba. Non, Sarlito, may ko mu àggali tey, dëgg bi day leer.
Xam nga lan, ñun ñeent ba ñu doon ànd dañ doon Charlito da nga may.
Sarlito, da ngay déglu nag.
Ñun ñeent
Faw nga déglu Sarlito.
Man duma Du ma joxe bopp rek.
Pourquoi bëggoo déglu? Non, lan moo tax bi ngay wax ñu déglu la Sarlito, mais déglu ko.
Ñu daan ànd.
Non, mais déglu ko mu wax ba pare.
Wax ci Mina Baby dara.
Non, mais parce que xam nga lan la, Mina dafa tax.